Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullit yonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen siyaare, ñaan Yàlla su nuyoo bi ak siyaar bi fekk ñëpp ci jàmm ak tawfeex ak xéewal gu bari. Ñoo ngi leen nuyu nag ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee jàngat. Jàngat nag li ko tax a jóg mooy jàngat dunduk nit ñu baax ñi, waaye nag ñu koy def ci anam goo xam ni manees naa wax ni mooy anam gi nga xam ni alquran dina ko présenté nit ñu baax ñi. Mooy duñ toog rek di waxtaane seen dund gi yépp, waaye dañuy jël coqati yi nga xam ne jàpp na ni lii lépp seen dund gépp njariñ la, waaye jàpp na ni lii lu ñu mën a jariñoo la, ñu doyloo loolu ba beneen yoon. Ak waxit loolu lépp luñ ci wax rek lan lañ ci mën a jàngate ci suñu dund tey gii nii. Ndax wax nañ ko ba tàyyi, nee nañ Serigne Touba li présenté aw yoonam, di présenté mbiram, di yaatal mbiram, dañ cee mën a jële lu bari. Manees na ko jële ci dundam gi, wala moom lim dund, wala lim bind, wala lim jëf, wala lim jàngale, maanaam dëxëñ ko ci mag ñi mu yaroon. Maanaam nga xam ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dund nañoo ak moom, di jëf ci kanamam, àndoon ak moom liggéey bi, nga xam ne lim bëggoon lépp da koo dëxëñ maanaam ci ñoom. Moo tax ñuy wax sax ne xasida gi nga xam ne xasida ko xoqal bu kaaw la, nga xam ne état bi mu nekkee Touba la ko taalif, da cee xamle mag ñi mu àndaloon, maanaam niñ mel, waaye ak ku bëgg a jaar ci yoon mi bëgg nga mi bëgg it nan nga war a mel, nan nga war a mel ak yenn jikko nga war a làmbool, mu daxañ ko ci biir xasida googu, mu teewari leen ci. Kon loolu mooy liñ ci jublu rek, mooy tasaare jàngale sëriñ bi ci fàttaliku jikkoy sangu su baax sa, ndax jamono lu gën jamono gën a dem, am mbir yu dugg si yu bees yoo xam ni maam ànd mbir yooyu noonu mën naa pousser ay xalaat yu bëree bëri, xalaat yu ndaw ñi di am ak yu mel noonu. Yooyu yëpp nag ñu war a toog di ko jàngat, jàngale ko, delloo suñu bopp ci fañ nekkoon, ndax xeet wu ne du mën a yiw wala mu baax mukk lu dul ne lañ fañ jaaroon ba agsi fii nii dañ faa jaaraat. Loolu nag jaarukaay mën naa bañ a wute, waaye li ci am solo mooy objectif rek mooy nekk benn. Loolu moo ci am solo. Tey nag ñu waxtaane ci kenn ci jàmbaar yooyu nga xam ne seen dund gépp ñu ngi ko jeexal ci suñu borom, bokkoon ci ñi Sëriñ Tuubaa yar, bokkoon ci ñi ëpp luñ tàqoo ak Sëriñ Tuubaa, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikhul Khadim, yi nga xam ne mooy ki njëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa jógee. Mu nekk nit ku mat sëkk nag, nit koo xam ne dañuy wax ni royukaay parfait, maanaam nit ku mat ci royukaay ci fànn yépp. Boo ko dee wër, boo gisee Cheikh Mouhamadul Moustapha jàppal royukaay ci fànn yépp, moo di saadix, liggéeykat bi nga xam ne kenn musta dégg waxam ju bari, wala kenn dégg ko ci ay yëngu yoo xam ne mbir yu suufe la. Liñ ko xamee woon rek mooy nekk fi ak waajuram di ko liggéeyal, sax ci loolu, jàpp ñàmburam. Bi sëriñ bi jógee mu taxaw ngën gi taxawaay ci ginnaawam. Loolu nag mu am ay bind yu am solo yoo xam ne war nañ ko ci jële ak niteem nit ak Cheikh Modou Moustapha mooy insaaniye gi nekkoon ci moom, mooy lépp lum naan def rek. Manees naa wax ni li ko may wala li tax mu réussir loolu noona mooy ak niteem ak doxiinam wu rafet. Te loolu moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon ca moom, tey ci noonu la ko yare, mooy la ko tarbiya. Baaxoon nañ nag njëlbeenug waxtaan wu ne ñu jiital benn wax boo xam ni wala benn ñàngale boo xam ne dañ koy jàngale ci bu ñuy waxtaanee kilifa googu noonu. Tey nag ñu bëgg a jaar lu ndaw rek ci ay teggin. Ay teggin nag bu ñu ko waxee mooy comportement bi nit ki war a yor ci boppam ak digganteem ak nit ñi. Muy lu am solo loo xam ne Sëriñ Tuubaa jàngal na ci lu bëree bëri ci biir téereem bu siiw boobu mu tuddee Nahju Xadaayil Haaj. Murid bi ne war koo làmboo, mu ay teggin yoo xam ne damay wax ne jamono ju ne war nañ ko di ko indiwaat, waaye surtout nag ci jamono ji ñu nekk nii, nga xam ne comportement yu bëree bëree bëri bëri demuwut na mu war a demee ci dëgg-dëgg. Te Sëriñ Tuubaa lépp da ko jàngale, bàyyiwut dara. Kon yooyu jamono ju ne war nañ di ko jéem a fàttali ak yu mel noonu. Ñu bëgg cee nag duñu wax lépp, waaye dañ ciy tudd yu ndaw yoo xam ne rek yu ndaw yi yëpp mi ngi ci Cheikh Modou Moustapha. Ñu war koo nag jàng ci moom. Bu ñu nee waxtaanee Cheikh Modou Moustapha, ñuy fàttaliku ay teggin ak nite, loolu yaakaar naa du lu nekkul lu yéeme ci ñenn ñi nga xam ne xam nañ ay doxalinam ak niteem. Muy teg muy comportement nit ki lu mu war a def ak moroomu nitam ak ci boppam ak ci lu ne. Doomu aadama Yàlla da ko sàkk ci ak nite. Bu góorgóorloo mën naa dem bala raw malaayka yi, waaye bu yaafusee mën naa dem ba yées bàyyi ma. Mooy ñi nga xam ne amuñu xel, seeni doxalin, seeni jëflante, seen ay xel du ca feeñ. Maanaam boo jëflanteek ñoom wala jikko ju ñaaw, boo tàqook ñoom xeeb leen. Loolu nag nit ku ne war na ko moytu ci boppam, maanaam defar sa bopp ba mën a mane ak ñëpp, mën a def ak ñëpp, yor jikko yi gën a tedd, yor jikko yi gën a baax, ba koo jëflanteel wala koo tàqool du la mën a muñati ngir sa jikko ju rafet, sa doxin wu rafet, sa jëflante yu rafet. Yooyu nit ku ne war na ko di ko bàyyi xel ci boppam. Lu ko may moo ngi Yàlla suñu borom di melal ci Alxuraan ne ñoom amuñu xel, nga xam ne day dem ba di leen tëkkale ak bàyyi ma. In humu illaa kal an'am bal humu adallu sabilan. Boo moytuwul sax ñoo raw bàyyi may ci ñàkk xel ak ci jëfi suufe. Nit ku ne nag war na di jëfandikoo ci boppam teggin yooyu noonu. Yiñ ci tudd yenn rek la. Bi ci njëkk mooy nit ki nga fexe ba sa li dox sa digganteeg sa mbokkum jullit nga sàmm ko, bàyyi ko xel. Mooy ab deram na ñoŋe ci yow. Bul wax ci moom lu ñaaw, bul jëf ci moom lu ñaaw, bul wax ci ginnaawam lu ñaaw. Loolu lu am solo la ci nit. Beneen bi ci topp, nit ñi saa buñ la wóoloo bu leen war, moo xam ci alal la, moo xam ci seenu der la. Buñ jëflanteeg yow ci alal wala nga séq ak ñoom dara, bul lekk seen alal mukk te bul jëflanteeg ñoom jëflante bu ñaaw. Buñ la wóoloo ci wax leen sa secret, seen secret, bu leen ko siiwalal, bul toxal seen waxtaan di ko yóbbu ci keneen mukk. Loolu ab jullit du ko def, rawatina ak murit. Te loolu waxuma la sax bàkkaar yi ci nekk, waaye dafa wuute ak nite, maanaam bokk ci ak nite sax, ak nite maywut loolu. Kon nit ki saa bu amee ci yow confiance wala mu am wala mu wóoru la ba dénk la ay mbiram, nanga ko ko sàmmal te Yàlla tax. Ab deram ak alalam lépp nanga ko ko sàmmal. Loolu nag dañ koy sàkku ci diggante ñiy ànd, moo xam ay xarit ngeen, moo xam yéen a bokk kër, moo xam ay jëkkër ak jabar ak ñu mën a doon rek, moo xam da ngeen a bokk di liggéey ak fu ngeen mën a bokk rek, ak wala xam daayira ngeen bokk ak lu ngeen mën a bokk rek, yooyu na ngeen koy bàyyi xel ci seen diggante. Beneen bi topp mooy nuyoo. Ab jullit borom bee mbokkum jullitam daf koy nuyu. Nuyu nag mooy asalaamaaleykum nga wax ko, nga wax asalaamaaleykum. Loolu nag ak lu ngeen dëngoo dëngoo, da nga gis ñoo xam ne ay ati at bu ñu la mënte woon du nuyoo, ndax dafa am luñ dañoo dëngoonte, dañoo meroo wala daa am lu ne. Waaye nit ki lépp loo meroo meroo ak moom nga romb ko nuyu ko, loolu àq Yàlla la. Am Yàlla moo la digal nga nuyu ko, kon na nga ko nuyu. Donte da nga koy nuyu ba noppi jàpp la nga jàppoon it, waaye da nga ko nuyu rek, ndax loolu droit am la ci yow. Maanaam Yàlla moo la digal ne la na nga ko nuyu ak lu metti metti. Kon nit ku ne na jëfe santaane Yàlla ci moroomu nitam. Boo ko rombee ak lum la mën a def lu metti metti, bësante rek sa xol, defal sa jikko, ne ko asalaamaaleykum, mu ne la waaleykum salaam, ngeen jàmmante tuuti, kenn ku ne dem ci la nga demoon. Donte da ngay continuer ci la nga nekkoon, donte loolu sax du lu baax, ndax gënul ci nit ki.
Waaye danga ko nuyu. Nuyu nag mbokk yi mooy asalaamaaleykum. Boo doon mbooloo toogee, boo ne asalaamaaleykum, nuyu nga ñëpp. Mbooloo ma bu la ci kenn fayee ne la waaleykum salaam, wàcc na ñëpp. Am na ñoo xam dañuy fekk nit bëgg nuyu ñëpp, ñëpp nga jox leen loxo. Koo joxul loxo mu mere la wala nga maa nuyuwut. Loolu ñuy jàpp loola naan danga maa nuyuwut ngir ne joxoo leen loxo, loolu du ak nite. Loolu it du ak nite. Am ñoo xam ku leen jox, ba leen joxul loxo dañ naan nuyoo ma te wax nga asalaamaaleykum. Loolu it nit ñi jàpp loolu it, loolu du ak nite. Nit ñu bari toog it nga bëgg a jox ñëpp loxo it, loolu it mën naa bañ a, mën naa wute ak nite. Nit ki jamono ju ne dangay xool li gën a yomb ci yow, noppal nit ña nga def ko. Yow it boo nuyoo ay nit, bu la ca kenn fayee rek, ñi ca des ñëpp wàcc na leen. Sàkkuwuñ ni ñëpp fayandoo la. Am na ñoo xam ne bu leen kenn fayee, keneen fayu leen, danaan la nangam dama ko nuyoo fayu ma, wala nangam dama ko fekk wala waaye fayu ma. Waaye fekk xëy na moom daa sunna, loolu mooy sunna. Sunna mooy bu la kenn fayee rek wàcc na ñëpp. Am na ñoo xam ne dañ koy jàppal ay nit, loolu du ak nit ba léegi. Nit da ngay dogal ngànt sa mbokkum jullit di rafet ci moom njort, waaye ñaaw njortu baaxut, ñaaw njortu baaxut. Te yooyu it bokk na ci lii dugal nit ñi ci ñaaw njort, mooy nga romb ñu bari, kenn fay la mu wàcc ñëpp, nga bëgg yow ñëpp fayandoo la. Loolu it bokkut ci ak nite, war nañ ko bàyyi xel. Bokk ci ak nite it fekk nit ki muy lekk, wala nga fekk ko muy jàng, wala nga fekk ko mu tëdd tëddin woo xam ni maanaam kii la, nga koy jox loxo. Boo ne ko salaamaaleykum rek maanaam doy na. Waaye fekk nit ñi ci yenn jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi def yeneen yu bëree bëri, nga bëgg ko jox loxo it, loolu it bokkut ci ak nite. Sa loxo taq wala nga dox ci naaj bi dikk jox loxo nit it, loolu it bokkut ci ak nite, bokkut ci liñ jàngale, bokkut ci sunna. Loolu it luñ mat a bàyyi xel la. Saa nga koo xam ne loxoom day taq rëpp, waaye mu bëgg a jox loxo nit ñi ba am ba jox ko loxo, loolu bokkut ci nit. Asalaamaaleykum nag boo ko waxee doy na sëkk ngir nga bañ a lor nit ki. Waaye boo nee ko yàlla na jàmm nekk ci wala bëgg koo lor, taxal ko wala nga def dara, loolu it bokkut ci ak nit. Ku jàpp ni ak loolu ak murit la wala nangam nangam, déedéet, loolu daa juyoo ak ay teggin. Kon loolu it maanaam lu mat a bàyyi xel la. Joxante loxo moom diggante góor ak góor, loolu lañ ko sopp rek. Boo joxee loxo nit ki ne ñaanal ko, ne ko allahumma ixfir laha wa li aqiha sa, allahumma ixfir lii wa li aqiha sa, yàlla jéggal ma ak sama mbokk mii nii, loolu lañ ko sopp. Waaye bu fekkee ne si nii nag da fekk nga ko ci ay maanaam mama yoo xam ne joxe loxo day du yomb it, nga bañ ko jox loxo it, maanaam loolu mooy li gën. Beneen bi topp it mooy teggin yi nga xam ne nit ki war na ko jëflante, war na ko bàyyi xel digganteem nit ak nit ci wàllu lekk, mooy lekk ak ay naan. Li ñuy wax ni nit ki bu yoroon lekk gu tuuti woo la ca, woo gam la cee woo, da lay woo rek ngir ak toroxlu wala ngir rafetal moo tax mu woo la. Nga xam ne loolu mënu koo suur sax, nga dikk yow bokk ak moom lekk googu, dañuy wax ni yow def nga loo xam ne lu ñu sib la, maanaam juyoon ak ay teggin, juyoon ak ay teggin. Kon loolu lu nit ñi war a mën a maanaam bàyyi xel la, mooy nit ñuy lekkante. Dañuy bëgg nit ki bu jëfandiku lekk, lekk koo xam ne ñëpp a ko bokk, na nga yem ci sa place te lépp lu la jegewut nga bañ koo yuutu. Bokk na ci li nga xam ne ay teggin la te nit ñi war ko bàyyi xel, mooy tegal nit ki ci benn nga yor kuddu di ko seex mën a bëgg caa tegal nit ñi. Loolu it bokkut ci ay teggin, bokkut ci ak xay, maanaam du lu silwiise it. Loolu it ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Saa nga gis koo xam ne xëram da koy may muy tegal nit ki, yemul ci tegal ko, waaye da koy tegal ba kanamam fees, nga xam ne yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nga xam ne dalay tegal ba tegal loo bëggut, nga xam ne yow say teggin maanaam wala sa rus wala bañ ñu njort dara dina tax nga lekk loo xam sa bëggoo ko ba mu lay lor. Loolu it bokkut ci ay teggin. Nit ki ba ko ak liberté am, ba ko ak li mu bëgg rek mu def li mu bëgg. Loolu mooy li gën a dëppoo ak ay teggin. Surtout nag ngay tegale ci loxo yi ngay seex wala kudd gi ngay seex, nga bëgg caa tegal nit ñi, loolu bokkut ci xaytam, bokkut ci ak silwiise. Bokk na ci yi ñu war a sàmmoonte ci teggin lekk ak naan ba léegi, te mooy yu mbir yoo xam ne nit ñi dañ koy def xëy na yu ci bëree bëri te duñ ko bàyyi xel, mooy aw nit ñu bëri nga taaj benn raxasu, ñëpp dugal la ca seen raxasu ba bëgg a set. Am ka njëkk raxasu doo ngay am kii, waaye yee ña ca des ñëpp dañuy raxasuwaat ci biir am raxasu rek. Kon yooyu bokk ci ak teggin, bokk ci ak nite. Loolu it lu ñu war a mën a Bàyyi xel la. Dugg ci néegub jàmbur te nuyoo woo it, loolu war nañ ko bàyyi xel. Dugg ci néegub jàmbur, képp koo xam ne da ngay loolu moom jamono ji moom nuyoo daanaka dañ ko bàyyi. Dugg ci néegub jàmbur diisoo dañ ko bàyyi. Te dañ laa wax ne la booy dugg ci néegub jàmbur na nga fëgg ñetti yoon, wala nga ne asalaamaaleykum, wala nga ne asalaamaaleykum benn. Buñ la wuyuwut nga waxaat ko ñaari yoon, nga waxaat ko ñaareelu yoon. Buñ la wuyuwut nga waxaat ko ñetteelu yoon. Ñetteelu yoon ba buñ la fayut bul dugg mukk. Nit ñi nag duñ sax nuyoo, duñ sax nuyoon te dañuy dikk rek buux dem. Loolu bokkut ci ak ay teggin. Am néeg boo ci dugg da ngay diisoo, rawatina yenn waxtu yi, waxtu bëccëg ak waxtu fajar ak waxtu guddi. Yii moom dañ koy tere sax nga dugg ci néegu jàmbur, surtout nag nga dugg te nuyoo moom. Kon yooyu war nañ, nit ñi war nañ di ko bàyyi xel. Ak boo duggee ci néegu jàmbur wala nga fekk fa nit, bul def lu ne rek nga xool ci sa bët, lu ne rek nga ñaan ko, loo gis rek ñaan ko, loolu it bu wala loo gis rek laal ko, wala loo gis rek jëfandikoo ko, loolu dañ koy ay bokk ci ay teggin. Bokk na ci liñ mën a jàng ci loolu it mooy ñaan nit loo xam ni wér na la ni kii dañ ko ñaan mënu la ko may, te maanaam rus na la ko, rus na laa gàntu, maanaam teg nit lu mënut. Loolu it bokk na ci juyoog teggin. Mooy nga gis nit sol dara, moo xam montre la wala yére wala dàll, nga koy ñaan. Loolu it bokkul ci ak nit, bokkul ci ak nit. Bu ko yëkkatee ngir rus la ba jox la ko it, lam la jox la yow, maanaam même bu la ko joxee kenn dana araam na, waaye def nga loo xam ni wuute na ak nit, maanaam du ak nit daal, du ak nit. Loolu it bokku ci ay teggin. Boo ko xiyaasee ci li njëkk wax léegi ci ki la woon ci ak lekkam, loolu it bokk na ci yi nga xam ni tisaaroo na loolu ci jamono jii te bokkul ci ay teggin, dañ war koo bàyyi xel bu baax a baax. Nit ki du caaga ne loo gis ci nit ki rek maanaam ñaan ko, mën ngaa ñaan ba ñaan loo xam ne ba la ko ba jamono jan la koy jox yow rus ak loolu rek moo tax ñu la koy wax. Ak siyaare nit mooy wisit nit, seeti nit. Siyaare nit lu baax a baax la, lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee la, lu bëri ab yoon la, waaye nañoo sàkku boo koy def nit na nga ko yëgal. Bett nit ci këram seeti ko dañ koy aaye, dañuy tuddaan dañ koy defal surprise ak yu mel noonu. Bett nit ci këram dañ ne la 24 heures avant na nga ko xibaar ne ko damay ñëw, bañ ko bett. Waaye bett nit di ko siyaare wala di ko seet si, loolu it bokk na ci li nga xam ne bokkut ci ak nite te dañ koy tere. Bokk na ci li nga xam ne nit ñi war nañ di ko bàyyante xel ci seen biir. Bokk na ci mooy socc ci biir nit ñi, loolu lu ñu taamu la. Loolu moom daa mel ni mooy li jaadu léegi, mooy socc ci biir nit. Koy romb ci mbedd yi mi ngi yor ab socc. Socc taxawaayu borosu la yor, mooy day setal gémmiñ ak yu mel noonu. Def ko ci biir nit bokku ci ay teggin. Dañ ne la socc mënta ñàkk, na nga koy def. Boo ko mënoon def ci waxtu julli yëpp baax na, soo ko mënta def nga koy def ci salle de bain suba gi ak guddi gi nga koy def. Waaye nekk ci biir nit ñi di socc, loolu ku xalaat sax ci sama xel xam nga ni loolu bokkut ci ak civilisé, bokkut ci ak cet, bokkut ci ak nite. Loolu it lu ñuy aaye la. Socc waxuñu nga yor ko nii rek foo dem jëm ak moom. Loolu bokk ci li nga xam ni dañ koy aaye te du sunna. Socc sunna la, waaye def ko ci biir nit foo toll nag loolu du sunna, te daa wuute ak nite. Bokk na ci mooy nouvelle technologie, moom li ñuy wootante téléphone ak yu mel noonu, di woo dugg ci biir nit kër nit ki ak di ko woo ak yu mel noonu, lu yëpp day dugg ci biir wootante téléphone yi. Mooy woo téléphone nit jërul la nga insisté di woote rek, maanaam loolu it bokku ci, dese naa nekk ak nite, wuute na it ak ay teggin. Ndax nit ki boo ko woowee jotoo ko, ñaar rek moo mën a am: benn gis na ko wuy wut dafay jàpp, wala benn gis ko. Ñaar yooyu nag bu mu ci mën a doon mën nga patienté, waaye di ko takkiraal, di ko def, di ko woo, di ko woo, di woo, loolu it bokkut ci ay teggin yi nga xam ne taamu nañ ko ci ab jullit, rawatina ab murit, ndax bokkut ci ak nite, bokkut ci ay maanaam ci ay teggin. Ñàkk laa wuyu it nga ñaaw njort ci moom, loolu it ñaaw njort la, sa feebaru bopp la. Loolu it bokkut, maanaam yàq na ay diggante yu bari te bokkut ci ak maanaam te bokkut ci ak nit. Di woote woote fa toll, loolu mi ngi mel ni ngay dugg ci néegub jàmm rek, nga fëgg wuyu la wala jàpp na wala am na lu muy def, nga fëxante dugg gis lu doy waar. Loolu it maanaam lu yéeme yéeme la loo xam ne nit ñi war nañ di ko bàyyi xel, maanaam fu ñu toll, ndax yàq na ay diggante yu bari bari. Yii ay teggin la yoo xam ne dañoo bëggoon di ko fàttali ko rek bala ñuy dugg ci biir waxtaan wi. Waxtaan Cheikh Amadou Moustapha Ak ay taxawaayam ak ñàmbaaram. Cheikh Moustapha bokk na ci ñi Sëñ Touba yar gën a tàqoo ak ñoom, ndax sëriñ bi nekk naa ak moom Touba, tàmbalee ko am njàngam, yar ko, ànd ak moom Mbàkke Bari. Bi mu fiy jógee mu bàyyi ko, bàyyi leen ak borom Daaru Muxti. Bi mu fi ñëwee nekk ak ñoom Daaru Mannaan, Mauritanie ba ci yéen ba njëlbeenu Njaareem. Kon kooku bokk na ci ñi gën a tàqoo ak Sëriñ Touba. Moo tax it sëriñ bi am nañ ci moom ginnaaw bi ñu nekkee ay doomam, Sëriñ Touba yar leen comme ni mu doon yare ñeneen ñëpp. Mu am tawfeexi ñi Sëriñ Touba yar jiilu bu njëkk bi, maanaam génération bu njëkk bi Sëriñ Touba yar ñëpp, mu jaar ci seen loxo. Jaar na ci loxoy borom Daaru Muxti, Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Mor Jaara ak ñeneen ñu bëree bëri ñoo xam ne jaar na ci seen loxo. Kon kooku maanaam dafa boole lépp si, maanaam lépp si lépp Sëriñ Tuubaa da ko boole. Boole kooku tàqoog Sëriñ Tuubaa ci moment yi gën a difficile, moment yi gën a jafe, surtout état bu Mauritanie bi nga xam ne ñëw Mauritanie rek, maanaam ñëw Mauritanie nekk ak Sëriñ Tuubaa rek, loolu nekkutoon lu yomb, ndax dañ naan tànn di segg ñi fekk Sëriñ Tuubaa Mauritanie. Moom bokkoon na ci ña fa demoon. Na sa alxuraan set, na nga mën a mokk alxuraan te doo ko xool, na nga nite, na nga mën a nekk ak ñëpp, mën a jëflante ak ñëpp. Yeneen yu bëri bëri yoo xam ni sàkkoon nañ ko ci ñi nekk ak Sëriñ Tuubaa Mauritanie, moom bokkoon na ci ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mu la nekkaloon Mauritanie. Te nit gis nañ ni étape bu jafe la woon boo xam dund nañ fa dund gu méttee métti, tarbiya gu méttee méttee métti lañ fa nekk woon. Boole ko di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak tarbiya wu, bokkoon ci bindkat yi, bokkoon ci jàngkati alxuraan yi ak yeneen yu bëree bëri yu nga xam ne dundam gi yëpp moom da ko ci tënk, da ko maanaam da ko liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ bi jaarale ko ci yo tàggat ko tàggin woo xam ne jaarale ko ci yoon woo xam ne liñ ci jànge mooy am na lu mu bëggoon ci moom ëllëg, am na mission boo xam ne bëggoon na mu defal ko ko ëllëg, mu doxoon ci moom ay mbir yu bëree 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 bëri bëri. Moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mu nekkoon nit koo xam ni amoon na tawféex yi jamono ji fi sëriñ bi nekk, mu maanaam taqoo woon ak moom, waaye déggoo woon ak moom Sëriñ Tuubaa, déggoo woon ak Sëriñ Tuubaa ci ay mbir yu bëree bëri. Loolu li koy wane mooy am na ay yoon yu bëree bëri yoo xam ne bokkoon na ci ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa fu mu daan dem ak yu mel noonu, ak daan jël ay responsabilités yu bëree bëri. Mën nañ ci nettali benn rek boo xam ne Sëriñ Tuubaa demoon na, jóge woon na Njaareem, demoon Dakar wala ci yenn bërëb bi, daan doon gis ak tubaab bi. Bañ toogee ci tënk rek, ndax loolu taxuñoo jóg, tubaab bi di wax, commencé di wax yu mel noonu. Xëy na lam doon njëkk di wax mbiri àdduna la. Sëriñ Tuubaa waxi mbiri àdduna boo ko doon musaan wax ci kanamam, loolu du ko nangoo déglu, am da ko daan dérange comme ni ñu ko mën a waxee. Fekk moom Cheikh Amadou Moustapha ñoo àndoon. Bi tubaab bi commencé wax loolu rek, sëñ bi daal di jug. Bi mu jugee, Sëñ Tuubaa, Sëñ Mourou Moustapha jàpp ci yére bi ngir mu toogaat, waaye bi Sëñ Mourou Moustapha jàpp ci yére bi rek dafa toogaat. Nga xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam amoon na cër bu mu ko jox, waaye amoon na fu mu ko doon xool, waaye amoon na it cër bu rëy bu mu ko jox boo xam ne it li ñu doon wax léegi ak comportement bu rafet, loolu yàgg naa feeñ ci moom ci bi muy dund ak maanaam Serigne Touba ak yu mel noonu. Kon loolu it wane na ci ne maanaam am na cër bu ko Serigne Touba joxoon, waaye am na it taxawaay bu mu amoon ci Serigne Touba, daan jël ay responsabilités am ak di maanaam côté bi nga xam ni mbirum saahir la ci sëriñ bi, moom mu am fu mu ko féete woon. Loolu bokk na ci liñ mën a wax ci Serigne Modou Moustapha ak ci liñ mën a jàng ci moom ci buñ ci dikkee, ak it déggoo gum déggoo woon ak moom, xam gum ko xamoon. Nee nañ bis benn bis ci Njaareem, murid yu bari mos nañoo dajaloo biir këram. Sëriñ bi booba nekk fa, ñëw fa. Nee nañ bi demee ba heure añ jot, Sëriñ Tuubaa jug mel ni kuy dem, doon dem di ñibbi comme ni nga ko mën a waxee. Nee Cheikh Moustapha jékki-jékki ne ko: "Rabixatu tawaali xaadiratu", mel ni ku ko làkk wax ko loolu.
Bi mu ko waxee loolu, Sëñ Tuubaa tontu ko ne ko wala laaxiratu xayrun laka minal luulaa. Nee na ña toogoon, foofa ña fa toogoon ay kilifa yu bëree bëri ñoo fa toogoon, waaye ña fa toog ñëpp kenn xamul liñ wax ñoom ñaar maanaam mooy lan. Nee nañ bi ñu ko laajee Si Mourou Moussa, Si Mourou Moussa ne leen dama ne ko añ bi ñëw na, mu ne ma daa woor. Xam nga lii ku xam ni dëgg-dëgg moo ko mën a xam. Loolu nag la muy firndeel rek mooy Cheikh Amadou Moustapha, ginnaaw bi mu yaroo ci sëñ bi ak tàqoog moom ba sëñ bi def ci moom li muy def, waaye bokk na ci ñi gën a xam sëñ bi ñëpp. Ndax foofu ña fa toogoon ci ay kilifa bëri nañ, waaye kenn mënut a xam lañ wax ñoom ñaar mooy lan, lu dul ne Cheikh Amadou Moustapha moom moo tekki wax ja. Kon kooku xam nga ne bokk na ci ñi gën a maanaam xam sëñ Tuubaa, maanaam xam biir ak biti. Bu dee sëñ Tuubaa danañ ko xam biir ak biti, bokk na ci ñi ko gënoon a xam, waaye ñi gën a tàqoog moom. Kon loolu bokk na ci liñ mën a jàngee ci dundu Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Moustapha nag, ni ñu ko waxee léegi ci ne sëñ bi Tuubaa daa waxoon ne da ko waxoon, dafa waxoon ne loolu maanaam max naa même bu wuxut wax ji, waaye max naa mi ngi fi, mooy daa am num ko num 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 bëggee woon mu mel ko noo xam ni ak nitee la, maanaam ak insaaniya, maanaam feeñ ci moom, maanaam ak dalam, xam-xamam, jëlam responsabilité. Loolu feeñ na bi fi Sëñ Tuubaa jógee ci doxin bi mu daan dox. Nay wax ni étape boobu étape bu mat a jàngat la, ndax sëriñ bi bi mu fi jógee waxoon na Cheikh Amadou Moustapha ne ko nag ma yóbbu Touba te boo xat damm. Sëriñ Touba lépp lu musaan di ñëw wala lu xew dina ko junj, dina ko dénkaane, ndax mooy ki gën a xam ñëpp saahir ak baatin. Tubaab bi kenn ku ne xam na ni sëñ bi yemoon na leen ci yu bëree bëri, fexeel nañ ko nu ne sëñ bi mënuñu koo jël bakkan bi. Léegi nag loolu am na fu mu leen tolloon ba am na mbébét yoo xam ne bëggoon nañ ko ci moom, am fu ñu ko bëggoon yóbbu denc ko fa ak xeet yu mel noonu. Sëriñ bi nag dara ump woon ko ci yooyu, waaye préparé na ñoo xam ne xamoon na loolu am na lu mu jaral tubaab bi, waaye préparé na ñoo xam ni mën na leen a def looloo la te benn jafe-jafe du am. Moo tax mu dénkoon loolu Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Moustapha loolu li koy gën a firndeel ni maanaam am na ittisaalu ruuxiya, maanaam jokkaloo gu amoon ci diggante Sëñ Touba ak Cheikh Mamadou Moustapha, mooy jamono bi nga xam ne sëñ bi mi ngi génn àdduna. Cheikh Mamadou Moustapha kenn woowu ko ne ko sëñ bi génn àdduna am déet. Maanaam bi sëñ bi génn àdduna dafa tombeek muy ak si njaareem, nga xam nee nañ fa mu nekkoon mooy ñaaxeen, nga xam ne ngan goog nga xam ne amoon na fa ak borom gaawaan, nga xam ne ngan nga sa àggut, daa jékki-jékki rek maanaam mel ni ku yëg ni am na lu xew te kenn waxu ko dara. Te booba sëriñ bi ne ci ay nettali, yenn nettali yi sëriñ bi waxoon na ko ne boo amee 40 at dootu amati kilifa. Bi mu tollee foofu nag mu mel ni am na luñ ko ilham rek mu wuti njaareem. Bi mu àggee fekkante xew-xew bi am, mu nekkoon xew-xew boo xam ni xew-xew la dara gën a ko rëy ci kaw suuf, ndax benn ñaari ñi rek ñoo fa nekkoon, mooy murid yi di daan gis Sëriñ Tuubaa miin ko, mu leen wax lu ne, ñu xëy na dem na. Tubaab yi nga xam ne fexeel nañ Sëriñ Tuubaa lu ne, jiimal nañ ko lu ne ngir yóbbu bakkanam, ñu xëy na leen dem na. Cheikh Amadou Moussa nga xam ne mooy mag ci ak njaboot tamit, maanaam wala yam ci loolu noonu yu bëree bëree bëri bëri daje ci moom. Bi ci gën a diis mooy nan lay fexee ba jël sëñ bi yóbbu ko Touba te nam ko digle woon te jafe-jafe benn jafe-jafe lu am. Ni mu def ba maîtriser loolu rek doy na sëkk ci ak njàmbaaram, waaye ñu roy ko ci ak nite, xam ni sëñ Touba mbiram yépp dina amee ci nam ko bëggee, waaye ci ay sabab yu leer lay jaar. Ndax waxoon na ko, yàgg naa ñaan ni dina dellu si waat Touba, dina ñëwaat Touba. Yàgg naa ñaan ni yàlla na ko yàlla delloo Touba, ndax foofa fa lay mujj, mooy barabu Bi muy noppaloo loolu wax na ko fu bëri, wax na ko fu bëree bëri. Waaye Cheikh Moustapha ni mu def ba sëriñ bi ñëw Tuubaa ci benn murit yëgut dara lu ñu néew, tubaab bi mu indi ko te dara xewut, loolu ak niteem dëgg-dëgg da caa feeñ ak li Sëriñ Tuubaa waxoon ci moom. Kon loolu it mën cee jànge maanaam lu bëree bëree bëri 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 bëri. Tey it ku ne xam ne ci jamono jooju noonu la loolu yombutoon, loolu yombutoon. Maanaam sëñ bi jëlee ko Njaareem indi ko Tuubaa ci même moment yooyu nga xam ne matul 24 heures, nga xam ne bi nga ko yëgee ci guddi gi la lépp am, la gaare lu oto beeg ñi war a dem dem ak ñi ñu war a jëli ba oto bi àgg Tuubaa, ñi ñu war a jëli ñëpp ñu jël leen, nga xam ne lépp ñu def ko ci guddi gi. Loolu it bokk na ci am njàngat mu rëy moo xam ne ñu wax nañ ko ci am. Njàngat mi ñu ci war a am nag ci li ma jàpp mooy ñoo xam ne dund gi ñuy dund tey, li Sëriñ Tuubaa ñaan lépp lu mu ñaan Yàlla dina ko defar. Waaye nag ñoo xam ni ci ay sabab lay jaar. Sabab yooyu nag suñu nite ak suñu yeewute daa war a feeñ toujours toujours ci suñu doxin, toujours ci suñu doxin. Nga xam ne nite gi nekkoon ci Cheikh Amadou Moustapha ak yeewute gi nekkoon ci moom ak ñor gi nekkoon ci moom ak mën a jël ay responsabilité ak mën a ak teey teey, maanaam nekkutoon koo xam day bërti bërti nii rek, maanaam comme ni ñu koy waxee, maanaam mbirum Pastef, déedéet, waaye lépp ci ak dal ak tekk la amee, lépp ci ak dal ak tekk maanaam la amee. Nga xam ne boo ko niñ koy imaginer ak di ko melale ci guddi googu nga xam ne situation yi mi ngi doon am, boo jàkkaarloo moom ni da ngay jàpp ni kii dara dara xewut. Tey li mu war a def lépp def na ko, maanaam bi mu agsee xool na ko, xam ne lii xew xew na, dem na ci tubaab yi ñu ko war a yëgal, mu yëgal leen ko. Loolu xam nga mën naa am rek mu fitnewu ne Sëñ Tuubaa mbir nangam nangam ba def la war a def, waaye teewul ñam ko war a yëgal sol na daal ànd ak sëñ Balla Coro dem yëgal ko tubaab bi, bañ jëkk def lañ war a def, ñoom xool lañu war a xool ba am yu mu leen dénk ñoom. Ba tubaab bi sax doon ko wax naan ko dañoo bàyyi ba su mu ne ko loolu mënta nekk ci guddi gi rek, xam ne moon na ne nañ ko bàyyi ba suba ak yu mel noonu, te loolu ay coono yu bëri maanaam ak mbir yu bëree bëri la mënoon a xew, mënoon na caa xew. Waaye mu jël nit ñi mën a jël, nga xam ne kii oto bi doon yóbbu sëñ bi Touba, ki ko doon dawal dem na ba àgg te xamul ni sëñ bee ci nekk. Loolu lépp ci ak yewwuteem ak niteem ak tarbiya gu sëñ maanaam gu Sëñ Tuubaa def ci moom. Danay wax ni ku toon mooma ci jamono jooju boo doon buñ la fa tegoon rek mën ngaa doxalee na neen noo xam ne na ci mën naa indi ay jafe-jafe yu rëy. Kon loolu it war nañ liñ gën a jànge ci Cheikh Amadou Moustapha. Yóbbu gi ñu ko yóbbu Touba it xéewal yëpp daanaka fu Touba àgg tey yóbbu gi ñu yóbbu suñ Touba Touba moo ko waral. Bu demaatoon faneen fu Touba rek Touba la leen la ñuy wax, waaye ndax ñaareem jamono ba suñ Touba nekk xéewal yëpp fa la nekkoon. Suñ Touba fu mu nekk xéewal yi nekk fa, waaye indi gi ñu ko indi Touba ak yu mel noonu moo taxoon lim ndax bokk na ci lam ci dëxañoon même bu ko waxut it mooy buñ ko yóbbul woon Touba li ñu liñ bëgg duñ ko am. Kon li njëkk mooy indi gi ñu ko indi Touba rek ci la suñuy xéewal tàmbalee, ci la mbir yu bëree bëri maanaam commencé yombe ak yu mel noonu. Kon loolu it war nañ cee jànge maanaam mbir yu bëree bëri ci Cheikh Mamadou Moustapha. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ni wala ji xalil mawta raaxaatin wa mafraxatan min kulli sharrin wa karbin daaxa Yàlla. Yàlla defal sama nelaw muy mbégte ak bànneex, mbégte ak bànneex moo xam ne dina génne njàqare yëpp ak xat-xat yëpp dina ko génne. Kon ñëw Sëñ Tuubaa gi ci la suñuy xat-xat ak suñuy mbégte di yokkoo, ci la suñuy naqar di dañe, ci la suñuy jafe-jafe yi di dañe. Te bu ñëwutoon loolu lépp du am. Moo tax Cheikh Moussa ci loolu la daan sant Yàlla ci 20 fan yi Muharram bi, loolu la daan màggal di ci sant Yàlla.
Ndax la ko ndigal la ko Sëriñ Tuubaa joxoon, maanaam jëfe na ko. Xéewal gi ko Yàlla xéewal nag ba loola sotti, ba loola sotti te xaddamuwut, loolay sant Yàlla. Te loola it lu mat a sant Yàlla la. Kon loola it mën bokk na ci liñ mën a jàngate ci moom. Bokk na ci ñi mën a jàngale mooy ginnaaw Sëriñ Tuubaa ab taxawaayam, taxawaayu Cheikh Amadou Moustapha ginnaaw Sëriñ Tuubaa, mu war a nekk ci kanamu murid yëpp, nekk xalifa général de murid, jiite leen. Fi jamonoonteel ñoo xam ni ñoo nekkandoo ci sëñ bi, yaroondoo, jàngandoo, defandoo lépp, ak ñoo xam ni ay waajur lañ ci moom. Am ñoo xam ne yemuñ ci nekk waajur rek, waaye ñoo ko jàngal, ñoo ko tarbiya, ñoo ko defal lépp. Ñooñu ñëpp nag Cheikh Modou Moustapha war a dox ci seen kanam. Nga xam ni lenn rek la mënoon def, maanaam pour pouvoir boobu, maanaam waxuma, bëgguma wax ne pouvoir la ni, waaye responsabilité boobu noonu mu téye ko ba li Sëriñ Tuubaa bëggoon ginnaawam, nga xam ni tabax na fi tabax boo xam ni kii ko war a njëkk a wuutu daa war a feeñal man-mani Sëriñ Tuubaa, maanaam résultat bi Sëriñ Tuubaa defoon ci aw nitam. Te boobu tubaab yu bëree bëri lañ gëmoon mooy bu Sëriñ Tuubaa jógee yoon day daal tas, ndax ñoom Sëriñ Tuubaa mosuñoo wax ci moom daanaka lu baax. Naa wax ci moom naa seex yi dañoo gis seen bopp, dañoo am nañ doole, bu Sëriñ Tuubaa jógee kenn ko da ngay beru. Cheikh Modou Moustapha nag dikk jël ñëpp, dajale ñëpp, la Sëriñ Tuubaa bëggoon di wéy, mel ni dara xewut. Loolu it maanaam responsabilité bi mu yanu te lépp ci ak dal, defe ko ci ak nite, ndax ak nite rek moo la mën a may nga dajale ñoo xam ni say nawle lañ, wala ñoo xam ni ñoo la mag, say waajur lañ, ñoo la defal lépp, nga mën leen dajale. Loolu ak nite, ak nite dong moo ko mën a may nit. Jëflante bu rafet rek moo ko mën a may nit. Waaye teey ak dal, amul dogu, amul takku dong moo ko mën a may nit, waaye du leneen. Bokk na ci liñ ci mën a jàngee fi mu ne, bëriwaa na ci jamono yu yàggut rek, dañ daan wax naan jamono boo xam ne doomu Sëriñ Tuubaa nekk fi moom lu yéeme lay doon. Jamono boo xam ne doomu Sëriñ Tuubaa nekk fi moom, loolu yoon day yàqu. Jamono boo xam ne doomu Sëriñ Tuubaa nekk fi moom, loolu nangam ak nangam, wala nit nekk fi naan nangam bu fi jógee ak kan moo ko fi wut, ndax nangam ni mu mel ci nangam ak nangam moom yaakaar naa ne kenn mënatu ko wuutu. Maanaam ñi xalaate noonu moom yaakaar na ñoo xamul mbirum Sëriñ Tuubaa rek ak dooleem benn, wala dañoo xamul histoire yoon wi lay dem. Waaye ndegam Sëriñ Tuubaa fi jóge ñu wuutu ko, ku fi mën a jóge daan la wuutu, ndax kenn mënta gën nit ba gëne ko comme ni Sëriñ Tuubaa gëne woon ñim jamonoonteel. Waaw, xanaa kenn mënta yées nag ba yées ñim jamonoonteel Sëriñ Tuubaa. Waaw, te ndegam Sëriñ Tuubaa mi sos yoon wi moo fi jóge, yoon wi dox, asamaa keneen koo xam ni ba ñuy sos yoon mën naa am fekku ko. Kon ndegam Sëriñ Tuubaa fi jóge ñu mën ko wuutu moom, keneen ku fi mën a jóge daan la wuutu, te mbir mi day continuer di dox. Ndax léegi ñu àgg ci jamono boo xam ni kenn ku ne bi nga ñëwee da nga fa fekk yoon wi, te da nga dem bàyyi ko fi. Bi nga ñëwee fekk nga yoon wi nekk fi, ndax fekk woo sos gi. Képp koo xam ne ba nga dangaa ñëw fekk fi yoon wi di dox, boo demee day dox. Mbirum Sëriñ Tuubaa mbirum principe la, liggéey bi Yàlla la boo xam ne tënkuwut ci jamono ba jamono di ko yàq, tënkuwut ci aw nit kase ba bu agsi ci aw nit mu yàqu. Bu doon yàqu kon moom bi mu fi jógee, moom mi sos yëf yi doon liggéey liggéey bi, kon ci la yàqu. Kon loolu bokk na ci liñ mën a jàngate ci bi Sëriñ Tuubaa jógee bi ko Cheikh Mouhamadou Moustapha maanaam wuutoo. Kon yoon wi tënkuwut ci ay nit. Nit Sëriñ Tuubaa tayam ju ne day gàcceel démbam. Kooku loolu maanaam loolu mooy Sëriñ Tuubaa. Murid bu ne pas-pas boobu nga war a yor, waaye boole ko nag ak nit ak Cheikh Mouhamadou Moustapha, xam ni ngay yore, xam ni ngay gouverner. Bi mu defee loolu, jéego bu rëy boobu nga xam ne it moom la def, nga xam ne indi na sëñ bi Touba, fexe taxaw temm nag ngir naal yi Sëriñ Tuubaa amoon ak lim bëggoon mu sotti. Mooy te loolu li ci njëkkoon mooy jumaa ji. Jumaa ji it Sëriñ Tuubaa waxoon na ci lu bëree bëri. Mooy li may wax rek toujours ne sëñ bi am na ñu mu jàkkaarloo, ñooñu nga xam ne ñooy Ñi iblis ngemb, ñi iblis ngemb te mooy tubaab bi ak ay seen kuréel, nga xam ne def nañ lu ne ngir gàllankoor lim doon woote. Sëñ bi bindoon na ci ne képp kuy sikk sàkka ci ne sama jumaa ji ji may defal ci Tuubaa, képp kuy sikk sàkka ci ak àggam ngir jafeek mbiram wala jafeek jumtukaayam, yaa ngi sikk sàkka ci amul Yàlla gi. Li ma leen digal mooy ngeen góorgóorlu ci. Àgg na, Yàlla wan na ma ko ba ma nekkee ca liggéey ba, Yàlla wan na ma ko bu yàgg te àgg na. Kon li ma leen digal yéen rek mooy ngeen góorgóorlu ci rek. Cheikh Moustapha nag looloo nekkoon ci moom, muy benn gëm na Sëriñ Tuubaa gëm gu wér ci biir xolam, loolu kenn sikk sàkkawu ko, waaye ak ñàmbaaram ak niteem ak dogoom ak takkoom moo ko mën a may mu mën a tàmbali jumaa ji ak mbooleem lu jafe woon lépp, maanaam fépp fu jafe woon mu jéggi ko jàll ba yëfi yomb. Ndax bi sëñ bi jógee, sëñ bi naaloon na jumaa yi ci ak nekkam, am gàllankoor yu ci am 1925, am na gàllankoor yu ci bëri bëri yu am, nga xam ne liñ ci liggéey matul at, ay 10 weer ak yooyu topp lay am. Am tubaab bu ci def ak njaaxum, yëf yi daal di kii. Fa njëkkoon def jumaa ji mooy fële ca wetu da diggante wetu daara, maam fi ñu def jullikaayu xiit bi, foofa lañ nattoon jumaa ji ba tàmbale ko fa, am ay njaaxum yu ci am, ñu bàyyi ko ba Cheikh Moussa ñëw. Booba noonu Sëñ Tuubaa amoon na, defoon nañ ab, ñaanoon nañ ab autorisation boo xam ne mi ngi ko bindoon ci xalima ak Sëñ Mbàkke Buso. Ba jafe-jafe yooyu amee, ñu suspendre maanaam autorisation booba, nga xam ne bi Cheikh Moussa ñëwee dafa war a wutaat beneen autorisation. Loolu bokk na ci ak nit tamit, mooy xalaat ne war naa wutaat autorisation, ndax xam ne bu ko wutut mën naa tabax ba noppi ñi doon gàllankoor nangu foofu noonu ne ñoo ko moom, ndax amut dara luy wane ne fii yéen a ko moom ak yu mel noonu. Mu wutaat beneen autorisation. Maanaam ci tënk rek, nga xam ne liy doxale ak nitam ak yu mel noonu, bañ demee ba tegu xeer wi ak yu mel noonu, ba war a waxtaanee fan lañ koy def ak yu mel noonu, mu indi ko fii jumaa ji nekk tey jii, fii jumaa ji nekk tey jii, nga xam jële ko fi mu nekkoon indi ko fii mu nekk nii tey jii nii. Biñ demee ba toog, kilifa yu bari bari toog, Sëñ Mbàkke Buso jiite woon jotaay ba, bokk na ci teggi ni Cheikh Modou Moustapha ak niteem. Ba mu toogee ba Sëñ Mbàkke Buso ñëw, da ko jox fa mu toogoon, moom toog suuf. Loolu bokk na ci ak niteem ak ci xam ni muy àndeek niti Serigne Touba. Bi mu ko joxee toog bi, Sëñ Mbàkke Buso laaj maanaam lu waral jële gi feene indi ko fii. Sëñ Modou Moustapha xamal ko ni dafa gis ni imaam day jiitu, waaye kenn waru koo jiitu. Maanaam ndegam Sëñ Tuubaa fii lañ ko denc, te bañ ba mu fiy def jumaa ji moom nekkul woon Tuubaa, kon Sëñ Tuubaa ñun mënuñu ko féete kanam ndax mooy imaam, faaw ginnaaw lañ ko mën a féete. Sëñ Mbàkke Buso rafetlu loolu bu baax a baax, xamal ko ni ko lii nga def nii moom mooy yoon wi ci dëgg-dëgg, ànd ak moom ci loolu. Kon loolu day tegtale nit ak Cheikh Modou Moustapha. Foofu li ñu fi war a jàngate mooy daa boole nekk muhaafis, nekk mujaddid. Maanaam yoon wi bëri na loo xam ni jamono laajatu ko, wala jamono mën nañ koo soppi ak yu mel noonu, waaye da ngay gis ni jamono bu ne jafe-jafe bi ñu am mooy lii diw moo ko fi defoon rek kenn du ko soppi, diw moo ko fi indi woon kenn du ko fi soppi. Lu jamono laaj, ndegam Sëñ Tuubaa moo fi defoon lii, ñu dem ba jamono loola ñu soppi ko def la gënal sëñ bi. Kon lépp loo xam ne jamono laaj na ko, mën nañu faa toll def ko. Bu jamono weesoo foofu, ñu weesu foofu dem ci leneen. Loolu bokk na ci liñ mën a jàngate ci Cheikh Modou Moustapha. Te loolu lépp la ko may mooy ak nitam, mooy ak niteem kese moo ko may ak jëflante gu rafet. Kon lépp loo xam ne gis nañ ko ci jamono jii, jamono laaj ñu soppi loola, jamono laaj ñu toxal ab marché, jamono laaj ñu toxal ab bibliothèque, jamono laaj ñu toxal nangam ak nangam, wala lu ñu mën a toxal rek, dañ ko war a toxal def leneen wala yokku leneen loo xam ne nuroo naag lu mel noonu. Bu ñu gisee demee ba gis ne jamono weesu na fii nii. Kon loolu it bokk na ci liñ mën a jàngate ci dundu Cheikh Modou Moustapha ci jamono ji. Waaye it Gàllankoor yi amoon ci ba muy defar jumaa ji, nga xam ne tubaab yi dem nañ ba ne ko jumtukaay yi war a tabax jumaa ji ak yu mel noonu, maanaam munta jaar ci oto yu mel noonu, faaw raay rek ci la mën a jaar. Te raay jamono boobu amut, moo la ko jële Njaareem indi ko Touba, moo la ko jële Njaareem indi ko Touba wala fa mu yemoon rek. Nga xam ni jëmmi tabax bi rek, tabax gi rek ak def gi sartaloon nañ ko sart yu bëree bëri. Ñi koy tabax yàpp la ñuy jëfandikoo, diiran bi nangami weer lay diire, bu fa àggee te àggut fa mu yem lañ ko yemale. Ñoom it da nga leen di fay nangami nit ci la war a toll, ak yeneen yu bëree bëri yu metti yu diis yoo xam ni tegaloon nañ ko ko ngir gàllankoor li mu bëggoon def. Waaye Cheikh Moustapha ca dëgër ga ak takku ga, maanaam moom gàllankoor yi ñu tegoon ci moom, bu doon nit kuy découragé wu rek wala ci sama saar gii moom dañ naan ñun daal def nañu war a def rek, sëñ bi nag moom mooy àggale. Waaye lépp luñ ko mës a teg ci lu mel noonu mu ne mën na ko. Loolu nag dañuy fàttali ni mu nekk royukaay bu mat bi ak roy Sëñ Tuubaa ci lépp. Sëñ Tuubaa ba nekk jàkk Daaru Xudoos ji gis ak Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di waajal yoonu géej gi yiñ ko doon wax ci yu metti, waaye lu metti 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 mu ne attan na ko. Mu ne bakkan bi daal la munta xam ndax bind ko, waaye bu dee jom ji attan na lépp. Taxawaay boobu la Cheikh Mouhamadou Moustapha amoon biñ koy sartal yi ñu war a sart ci jumaa ji ak yu mel noonu ngir mu war a agsi Touba pour liggéey bi démarrer. Waaye luñ ko teg lu mu diis diis mu ne ayca mën na ko. Diiraa beeg sori geeg yooyu yëpp itteelu ko ci. Li ko itteel mooy na liggéey bi am, li Sëñ Tuubaa bëgg na am. Loolu it bokk na ci liñ mën a jàngate ci dundu Cheikh Mouhamadou Moustapha, mooy murid yi la ma ko waxee woon rek, lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg, lépp lu mu ñaan dina am, doonte gàllankoor yi mën naa bari, waaye buñ ko gëmee te dogu ca, loolu day daal di yomb. Dangay gis yu bëree bëri ci wàllu ndox ak inondation ak yeneen yu bëree bëri. Léegi moom ne lii munta yomb, xaalis bi koy defal nangam nangam, waaye Sëñ Tuubaa dara jafewut ci moom. Lépp lu ñu suñu pas-pas ak suñu dogu may ñu dox ca, donte gàllankoor yi mën naa bëri, waaye buñ ca doxee suñu borom tàllal ñu loxo, ndax Sëñ Tuubaa ay mbiram moo demee noonu, lépp noppi na. Wa in min shay'in illaa indanaa xazaa'inuhu wa maa nunazziluhu illaa bi qadarin ma'luumin. Mbiri Sëñ Tuubaa nag noonu lay doxe. Loolu bokk na ci liñ mën a jàngate ci foofu noonu, mooy lépp lu am murid di dugg, jafe naam jafewut, bu mu ko ci itteel, ak dogoom ak takkoom ak engagement am na ko may mu dugg ci loolu te sabablu. Ndax Sëñ Tuubaa lépp loo ko tàmbalil, Yàlla suñu borom dina def itte, Yàlla suñu borom dina def tawféex. Beneen bi mën a jàngee ci foofu it mooy mënoon na ne at yaa ngi dem, ñii lañ ma tegal, dañ ma bëgg gàllankoor, yëf yi da koy yeexal, te maa ji ma jaar feneen ndax ma mën a gaaw réaliser lii. Waaye gaaw ge ak no gaaw ge yooyu itteelu ko ci. Moon naa jaar ci ay yoon yoo xam ne moon na ne xaaral ma gaaw liggéey lii, man jugee fi inauguré ko nangam ak nangam, déedéet. Nga xam ne da gis, waaye li ko ci itteeloon dëgg-dëgg mooy li Sëñ Tuubaa bëgg am, waaye nag am qualité bu baax ak yoon yi fu mu mën a jaar, fu mu mën a jaar rek ba am ko, maam na ko am. Nga xam ne yu ci bëree bëri ba léegi sax da nga gis ci jamono ji, maanaam lépp lu ñuy réaliser, lépp lu ñuy liggéey, nit ñi dañuy bëgg a gaaw injaasal mbir, maanaam mbir mi noppi. Moo xam téere booy bind la wala looy tabax, da ngay gis ni nit ñi dañuy bëgg a gaaw mu àgg bañ inauguré ko nangam ak nangam. Nga xam ne yi liggéey ba sax mën naa baax, mën naa bañ a baax. Nga xam lii da ngay gis ni yëfi yàkkamti la, waaye moom mësul yàkkamti dara. Maanaam xam nga dañuy wax ne alxajalatu mina seytaan, maanaam yàkkamti ci seytaan la bokk. Moom loolu itteelu ko ci, gaawantu ngir def lii itteelu ko ci, wutu ci aw tur, waaye lii na tegu ci yoon rek, maanaam ba mu xàll aw yoon woo xam ne ëllëg ku mën a ñëwati yëf yi dana yomb ci yow ngeen nga mën a jàll. Loolu moo ko ci, maanaam loolu moo ko ci itteeloon. Kon loolu ñun war nañ ci ko jànge, man koo jànge ci dundu Cheikh Modou Moustapha. Ak it gàllankoor yi ni mu bëri woon, nga xam ne ci biir yoon wi ak ci biti gi gàllankoor yi bëri woon na lool. Waaye bu toppoon gàllankoor yi wala mu topp xuloo yi wala mu topp nangam ak nangam, waaye kenn musta dégg ñu ne la Sëriñ Modou Moustapha moo wax lii wala moo def lii. Lépp lu waaye mën a wax wala lépp lu waaye mën a def, moom def na li mu mën a def, dajal na ñu war a dajal, diisoo na ak ñu war a diisool. Li Sëriñ Tuubaa bëgg la jox la xam, ci lay wax, ci lay jëf, ci lay def lépp. Te loolu mus koo yàqal noonu li nga xam ne war na koo sàmm ci njaboot gi fi Sëriñ Tuubaa bàyyi te nekk ay tuut tànk ci saahir, taxaw gum leen war a taxaw. Loolu mosu ko yàqal. Maanaam boole woon na ay responsabilités yu bëree bëri, waaye organisé wu ak nite moo ko mën a may mu boole lépp te benn esegut. Soxna May Munatu bintu Seexul Xadim daan na wax naan yeex naa xam ne Sëriñ Modou Moustapha moom ak ñoom ñoo bokk bàyyi, ndax ab dongo lañ ko jàppe woon rek, lépp ngir ak toroxloom ak taxaw gum leen daan taxaw. Waaye ëffal leen ci boppam, jël léppam jox leen, nekk seenu taalibe bi nga xam ne lépp luñ bëgg xamatul lu mu bëgg ngir seenu bëgg-bëgg. Teg leen ci yoon ñu war a jàng tarbiya gu lépp mu teg ko ci yoon. Nekk na fekk ñoo xam ne nag maanaam ñëpp mujj ci ak ronam te lépp ak niteem tax doxin wu rafet ak yu mel noonu. Loolu it lu ñu war a mën a jàngale, lu ñu war a mën a jàngale ci moom, ndax liggéey bi rëyoon na, jafe woon na, waaye lépp li gënoon a jafe lépp maanaam mu def ko, fexe ba autorisation bi nga xam ni mooy law ba léegi nii Touba nekk titre foncier yooyu ci moom la bàyyi ko. Jumaa ji la Sëriñ Tuubaa waxoon ne bu jumaa ji sama solo lu jógee da ngeen gis ci réew mi ab changement bu mag. Loolu it la sabab solo la jug maanaam ci moom la, maanaam moo tàmbali lépp, maanaam mboolem jafe-jafe yi fi nekkoon yëpp nga xam ne Cheikh su maanaam sëriñ bi dund na loolu ci ak dundam. Cheikh Amadou Moustapha dund na lu mel noona, waaye sukkandiku ci la ko sëriñ bi jàngaloon ak lu mu defoon ci moom ba lépp lu mu war a réaliser mu réaliser ko, ànd ak ay jikkoom rafet ci dëggoom, ñàmbaaram ak niteem ak léppam. Maanaam wax na ni mësul nelaw guddi ci bi mu wutoo sëriñ bi. Am na ay nettali yoo xam ne sax xëy na xamuñ ba wér naa wérut, waaye nee na lim daan takk ci baat bi, nee na ndigali Sëriñ Tuubaa yi, li ko Sëriñ Tuubaa digaloon la ci defoon, ngir saa fu mu taxaw rek bu nee nii rek xool, maanaam xelam dem ci li ko Sëriñ Tuubaa digaloon. Gëm Sëriñ Tuubaa nag, wax na li Sëriñ Tuubaa wax ma gis ko, li ma gisagul laa gën a gëm. Waaw, boole woon it maanaam ci nite googu noonu, maanaam daan wax ni moom Sëriñ Tuubaa moo jur, waaye ak juba ko doy, ak juba ko doy. Maanaam loolu mooy li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci ñoom, mooy ak jub. Buñ ci nekkee rek lépp luñ bëgg àdduna ak àllaaxira danañ ko am. Ndax Sëriñ Tuubaa woowoon na leen mook Cheikh Modou Fadal ci njaareem, xisa boo xam ni Cheikh Mamadou Bachir moo ko nettali, mu jaar ci Sëriñ Souhaïbou bu nettali ko ko. Ndax Sëriñ Souhaïbou daa xëyoon dem ci Sëriñ Bachir ne ko dama bëgg nga nettali ma dara ci Sëriñ Tuubaa, nga nettali ma dara ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne mën naa koo jëriñoo. Sëriñ Bachir ne ko bis day woo na Sëriñ Fallu ak Cheikh Modou Moustapha, teg leen, jël loxo tedd yee teg leen ko, ne leen jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla. Su ngeen jaamu jiwut Yàlla, lii ma yor te muy nuru dara def ko ci windey pël sax safuma bàyyi leen fi. Nga xam ñoom ñaar loolu leen foofu la leen Sëriñ Tuubaa tegoon, muy ak jub. Buñ jubee lépp luñ bëgg àdduna ak àllaaxira mën nañ ko def. Kon liñ mën a jàngate ci Cheikh Amadou Moustapha bari na, waaye dañ koy jiima maanaam yemale foofu, ndax li ñuy wax rek moom ak dundam, maanaam nit ku parfait. Buñ dikkoon ci ay wet yu bëree bëri, ci yeneen wet yi da ngay gis ni ci wetu xam-xam bi, wetu karaama yi, wetu jikko yu maanaam jikko yu rafet kase, wala ni mu daan doxalee ak digganteem ak seex seex yu mel noonu xóotal ci, da ngay jàpp ni lii rek moo nekkoon mission. Waaye maanaam leadership Bi nekkoon ci Cheikh Moustapha, taxawaayam, képp kuy xalifa wala képp ku jiite dara ci àdduna rek, moo xam président nga wala ab daayira nga jiite wala association wala njiital wala borom kër, man ngaa jël ci taxawaayu Cheikh Moustapha, man cee jànge lu bëree bëri loo xam ne boo ko jàngatee mën na laa indil yiwu àdduna ak alaaxira. Kon Yàlla nañu Yàlla gën a taas ci barkeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.